Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man tailleur bii de li korite gi mujjee ci moom metti na ba jéggi dayo. Ubbil yéene kaay bi, tailleur bi des koo jam. Les Échos yëgle kaay naan man ci bisub korite bi de la ñu faat aw bakkanam. Yëgle kaay gi ne ki nga xamante ne moo jëf-jëf ju nu mel nag ñi neenu aw doroge la, maanaam day doroge wu. Yëgle kaay gi naan man moo ko waa ji lan la ko war a mën a jotee ak moom, ndax aw ñaw la amee ak moom. Lu ci am ba des daal, moom mi nga xamante ni mooy doroge bi def na li muy def ba pare ni pëccët daw laax faat tailleur bi ci bisub korite bi. Ca xol ba la ko jam mu faatu. Nii may wax ak yow, xalib Basiru Diomaye Faye boo ko ubbee laax la nga cay fekk moo di Sénégal. Yëgle kaay gi naan man leen képp rek la bëgg muy réew mi jëm kanam. Léegi ko yëgle kaay ni ma woon na ñi nga xamante ne ñoo di fonctionnaire yi de, wax naa ak ñoom de, nee na leen nag kaay ma wax leen, dànkaafu naa leen ñett yi moom dama bëgg ngeen daal di ko doxal. Ku ci doon jub na nga gën a jub, ku ci jubul woon na nga jub, ku ci juboon di doxal te jubaloo na nga jéem a jubal. Yëgle kaay gi naan man jéem a jubbanti moom la leen woo, muy jub, jubal ak jubbanti mooy ñetti kàddu yi nga xamante ni moom la Jomaay dénk fonctionnaire. Waaw, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni bu soobee Yàlla bu jàmm rek rep dong dee am ci réew askanu sunu gaal 5 at yi nu jëm, moo ni dirigé, mooy doon sunu aw président. Yëgle kaay gi naan man moom président de li mu bëgg mooy lépp jub kocc laa la wax, jaar ci aw yoon di leer naa ñi ba mel ne aw bëccëg. Moom Jomaay de bu aw lëndëm dara la ci waxul. Yëgle kaay gi naan man ministère yi day fi toll ni tembe ña ngay jëli poste. Maa la wax lii, passation de service yaa nga mel ni tulleeg màlle, riir maa nga mel ni mbàccum gerte, ku ci nekk ci ñoom bëgg a liggéey. Vox Populi yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye président mi le jub, jubal ak jubbanti la woote. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi ci administration bi, waajal te xam ne nag kii nga xamante ni moo di njiitum réew mi moom jël na ay gëtam rek daal di la kaa sanc te na yet wa de nekku doxalul jubaloo ñu rëkk sa ndigg. Le Quotidien yëgle kaay jox kàddu gi ki nga xamante ni moo di Abdourahmane Sarr, mu naan suñu nag objectif du leen lu dul fexe ba ñu bañ a sukkandikooti ci kenn laa la wax. Dépendance na jeex, indépendance la ñu soxla ci réew askan sunu gaal. Moustapha Ba ma génn di dem, yëgle kaay gi ne ma ngay yëkkati ay kàddu naan histoire dinañu jugé de, dinañ xam ne def nañ suñu liggéey normal laa wax. Moom Moustapha Ba mi nga xam ne moo yoroon lépp lu jëm ci wàllum finance ak budget, mooy ministre ba. Yëgle kaay gi naan man joxe na service ga kamu ko jox kooka Cheikh Diba lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man ca dëgg-dëgg ma ngay wax ay kàddu yu rafet ci ki nga xamante ni moom la wuutu. Yëgle kaay gi ne ma nga naan ku ni mel ku ko wuutu faaw nga jubal. Wàllum monopole, wàllum moomeel moom taxaw rek ni lii maa ko moom, maa koy ŋoor, man dong maa ko téye, loolu moom dina fi jógee. Yooyu la kàddu ko ko yëkkati kooku Abdourahmane Sarr lay wuyoo, moom la ñu jox lépp lu jëm ci wàllum économie. Sunu njiit gu yees gi di Jomaay président, yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kàddu naan li nga xamante ni moo jëm ci wàllum tabax gi nu war a tabax askanu sunu gaal nag faaw ñépp jàpp ci laa wax, dëggal, jubal, leeral, réew mi jëm kanam. Li nu gis ci Libération yëgle kaay di jëmaliwul kanam benn yoon football club fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay. Libération yëgle kaay naan man affaire Géejawaay football club, coow la nga xamante ni moo fa am, Ibrahima Dieng ci jëmi boppam menn waay moom tëj nañ ko ca sax 6 weeri kaso laa wax, yoo xam ne dafay toog du gis biti de, prison ferme kay. Yëgle kaay gi naan maan ancien gestionnaire bi le kay fi ñu toll ni tembe sax club bancaire toppee lu tolloog 180 millions francs CFA yum ko ameel. Cey nguurug borom si kimbile, cey nguurug borom ñaari soxna yi la. Yëgle kaay gi naan maan lépp dina fi leer naññ ni aw bëccëg. Lii quotidien yëgle kaay ni ma gouvernement de rupture. Waaye nag yëgle kaay gi la ko yéem jaaxal ko mooy ministre yoo xamante ni wax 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 trop bavard moom la nemmeeku. Yëgle kaay gi naan maan kii di Birame Souleye Diop, xanaa xamoon ni wuru woon a wax sax ci lu jëm ci wàllum sponsor ak parrainage ak marrainage ak yu nu mel. Am na leneen lu réew mi di xaar lu dul toog fii di waxi làmb ak mariage ak parrainage. Yëgle kaay bi àddu te naan ñi nga xamante ni ñoo di ministre yi nag, ki nga xamante ni moom la ñu war a bàyyi xel bu kenn ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile, moom ci jëmi boppam pat ak organisé bu mat sëkk la àndal. Le Peuple quotidien yëgle kaay ni ma kaañ dem seeti ña nga xamante ne ñoo di waa Casamance, waa MFDC ci jëmi boppam, ka nga xamante ni moo yor seen kàddu di jibi di jiba laa la wax, di porte parole ba yëkkati na ay kàddu de, wax na ci situation ga de, ma nga naan il y a une situation de ni paix ni guerre. Ñoom day nee ñu fi mu toll ni temme nag kañuy déglu du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi, sunu président bi di monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom nee ñu mosu ñoo laajub guerre de, dem na banaan sax guerre wi ci jëmi boppam des nu ko forcé. Jàmm daal la ñu soxla ci réew mi ak lu mën a xew. Le Peuple quotidien yëgle kaay naan man du xam nga Mame Mbaye Niang ci jëmi boppam. Mame Mbaye Niang moom kenn ëppalewu ko ci réew mi, ñépp ko ràññee, ku ko xamuti dégg nga aw turam. Moom Mame Mbaye Niang ci jëmi boppam, ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Cour des comptes seetal nanu ko wicc laa la wax ci wàllum détournement gi nga xamante ni moom lañ ko doon wax ni ko da koo def ca fa nga xamante ni moo di ca Prodac. Informateur quotidien yëgle kaay naan man sunu njiitum réew mi de jub, jubal ak jubbanti la woote. Bés bi le jour yëgle kaay naan man woo nañu Serigne Mboup de ci lépp lu jëm ci wàllum secteur privé bi. Ubbil yéen kaay bi, Ousmane Sonko ci jëmi boppam tàmbalee na ci Serigne Mboup, jël na ko ànd naag moom lëggéey bi. Serigne Gueye Diop yëgle kaay gi naan man di moom la ñu jox lépp lu jëm ci wàllum industrie ak commerce, ma nga naan jëgal, jubal, leeral, liggéey, transparence gu mat sëkk laa la wax moom la ñuy làmboo. L'Express quotidien yëgle kaay naan man lu ma la mën a xamal daal, Bassirou Diakhar Diomaye Faye président moom digal na ki nga xamante ni moo di aw premier ministre du Ousmane Sonko ngir rek mu saytu mboole seen ministre yi nga xamante ni ñoo génn de, lépp lu nu mas a génne mbaa nu mas koo dugal ci li nga xamante ni moo di Moomeele askan wi lu ne dina ci leer naññ bu ne aw bëccëg. Imaam ba nga xamante ni moo doon laaj suukaru koor, yëgle kaay gi naan man njiitum réew mi, président de imaam ci jëmi boppam génn nañu wax ak moom de. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam de lam doon wax mooy suukaru kooru ñi nga xamante ni ñoom ñoo di imaam yi. Ma la mën a xamal daal mooy démb ci alxames bi moom passation de service yi moom bari na lool ci réew askanu sunu gaal, ministre yi ku ne bëgg lëggéey. Ay ca bu ñu ca jógee, yëgle kaay gi naan man waxal ci wàllum wéq jiital gi. Du xam nga Kalidou Koulibaly ci jëmi boppam jël na aw trophée gu njëkk laa la wax ca Arabie Saoudite. Kete wax ji nga xamante ni moom la Birame Souleye Diop wax, monsieur le ministre ci jëmi boppam laa wax, am na ñoo xamante ni metti na leen, rawatina ñuy yëngatu ci wàllum tàggat yaram. Tàggat yaram sunu làmb, yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag, ñii moom ay roi des arènes lañ yoon yoo xamante ni kenn dootu leen fàtte ci réew askanu sunu gaal, ndax wane nañ seen bopp. Kii di Manga 2, Tyson, Bombardier, yëgle kaay gi naan man ak ki nga xamante ni moo di Yékini ba ci Balla Gaye 2, ñoom juróom ñii day seen jamono wane nañ seen bopp, fësal nañ seen bopp, waaye itam askan wi yëpp leen bàyyi woon xel seen jamono sax kay. Est-ce que du ca la làmb gën a yëngoo sëy latiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni da nga ñuy teewlu, ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu gi ak itam topp gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy topp rek ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Li gën a fës rek wax naa ko léegi ci li nga xamante ni moo di revue bi des koy doore ak itam kàddu yi nga xamante ni moom la kii di suñu njiit gu yees gi di président Bassirou Diakhar Diomaye Faye daal di yëkkati rek, di ay kàddu yoo xamante ni rek da ko wax, muy ay kàddu yoo xamante ni jagleel na ko ñooñ administration, képp koo xamante ni yaa ngi ci administration rek, muy ñetti baat yoo xamante ni rek moom la leen dénk, muy jub gi nga xamante ni ci la leen woo, jubal ak jubbanti. Maanaam ku jubul woon jot na nag nga jub, ku jubante doo jubal jot na nag nga daal di jubal, ku doon jubal te jubbanti woon nag jot na nga daal di jubbanti. Muy ñetti ji yi nga xamante ni rek moom la daal di jël rek daal di ko làmbo ngir rek wax ak ñi nga xamante ni ñoo di ñoñ administration bi, ngir rek ñu daal di xam bu baax a baax ana lan moo leen di xaar. Ñii nga xamante ni ñoom ñoo di ministre yi nag, boobaak néegi ni rawatina ci alxames gi nu génn démb, bari na ñu def ay passation de service, ñu bari ci ñoom rek pare nañ rek ngir rek daal di liggéey liggéey bi nga xamante ni moom la askanu sunu gaal di xaar ci ñoom. Kii nga xamante ni nag moom moo di Abdourahmane Sarr ma nga naan suñu objectif sax du lenn lu dul fexe ba libéré réew mi, fexe ba dootul jéggaaneet wala muy dépendre ci menn réew. Ku ne xam ne ni Moustapha Ba moom jom moom joxe na li nga xamante ni moo di lenga yi moom itam ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum passation des services yi. Tax moom nag ma nga naan temps bi sax dinañu gisé, ñëpp dinañ xam ne wax dëgg ak lu mën a xew moom man liggéey naa liggéey bu mucc ay. Moustapha Ba nag ki nga xamante ni moom moo jël aw postam ndax moo yoroon budget des finances, kaka daal di jël rek moo di Cheikh Diba. Moom itam nee na sax ñun de fi mu toll ni tembe nag ku ne xam na ne sasu réeréy la ñu sas, ndax ki nga xamante ni moo yoroon lii ñu jël wax dëgg jàmbaar dëgg la. Abdourahmane Sarr, ministre de l'économie, moom ma nga naan dinañ fexe nag ba lépp lu jëm ci wàllu moomeel, maanaam jël xaajoo ni lii maay boroom maa ko téye, monopole, wàllum monopole moom dina jeex ci réew mi askanu sunu gaal, lépp rek ñëpp daan ci yem. Bassirou Diakhar Diomaye Faye yitte mooy mboole seen li nga xamante ne rek moom la réew mi moom ñëpp tolloo ci daal di ci yem képp sëngam. Mbokk yi, leneen loo xamante ne lu ñuy waxtaane la rek moo di téer wi nga xamante ne moom la ñu faat, ki ko faat di aw drogué. Ki ko faat nag da koo faat ba noppi nag daal di ñam ay tànkam, ca bisub korite la ko faate. Waaye ñi luñ jote aw ñaw lam lu mu doon yéeme na te doy waar. Ibrahima Dieng moom condamné nañ ko à 6 mois de prison ferme nag. Coowul club bii di football club Guédiawaye ci jëmi boppam ca la coow la soqi ko. Nee nag gestionnaire bu nga xamante ni nag moom moo fa nekkoon gestionnaire, moom ci jëmi boppam nag fi mu toll nii tembe ñu ngi koy rek toppee lu tolloog 180 millions de francs CFA mu ameel ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gile club. Mbokk yi, leneen loo xamante ni rek ci la ñuy waxtaan rek moo jëm ñeel itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di imaam yi ci réewum askanu sunu gaal. Am na ci ñooñ dañ doon laaj sukkaru koor, ñi ci des jóg ni déedéet, kàddu googu nag waruñu koo yëkkati benn yoon. Mbokk yi, ki nga xamante ni moo di Serigne Mboup, Serigne Mboup nag mën nañ ni rek bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la Ousmane Sonko njëkk a woo, nga tàllal leen loxo rek ni leen kaanu liggéey réew mi askanu sunu gaal, ñoo ngi jëm ca kanam. Secteur privé daal ñi ngi ci biir li nga xamante ni moo di liggéey bi nga xamante ni rek moom la Ousmane Sonko, premier ministre gu yees gi, ànd ak ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi di Bassirou Diakhar Diomaye Faye daal di woote ci réew mi askanu sunu gaal ngir rek mu daal di ñoŋ. Mbokk yi nag, li nga xamante ni moom moo di liggéey bi door na, ndax ministre yi fi mu toll ni tembe ñi ngi ci yoon wi. Kii di premier ministre nag, président de la république da koo daal di sas rek ni saytul mboole seen gestion ministre yi nga xamante ni ñoom ñoo génn, xaalis bi ñu yoroon, dërëm bi fu ñu ko doon dugal, fu ñu ko doon génne, lépp daal daa war a leer naa ñi ne aw bëccëg. Mbokk yi nag, Lii mooy li nga xamante ni mënuñ leen indiloon ci ay xibaar. Ñu tëjee ko ak li nga xamante ni moo di làmb ji. Làmb ji nag daal di yëkkati ay kàddu, daal di wax ci ñi nga xamante ni ay mbër lan yooyu. Ñoom ci seen jëmmi bopp nag wane neen seen bopp bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di arène bi. Yile mbër nag di juróomi mbër yoo xamante ni nee ñu dootuñu leen mas a fàtte mukk mukk mukk, ndax ci seen jamono ji nga xamante ni ci la ñuy doon roi des arènes, danoo fësal, dëggal, waaye itam wane seen bopp bu baax a baax, marqué seen empreinte, gagné seen public ba fépp fu nu romb rek ñu naan diwa nga. Mu nekk ki nga xamante ni moom moo di Manga 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Tyson. Ku ne xam na ni jàmbaar la, ndaanaan la itam. B52 moom itam ci ay jamonoom wane na boppam bu baax a baax a baax. Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni rek moom moo di Yékini, ñoom ñëpp rek ku ci nekk ci ñoom ci say jamono wane nga sa bopp bu baax a baax a baax. Mbokk yi, équipe bu Kalidou Koulibaly bi daal di nañuy jël rek seen aw trophée. Kalidou Koulibaly nag daal di jël aw trophée gu njëkk ca fa nga xamante ni moo di ca Arabie Saoudi. Mbokk yi, kon fii la ñuy doxee rek di jubloo ak yéen ci li nga xamante ni moo jëm ci lépp lu jëm ci wàllum café gi. Ñu simbaleexu gaañi, maa ko diggee, képp koo xamante ni rek commenté nga, dees na tudd saw tur. Ay ca kon nag gaañi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci li nga xamante ni moom moo di teewlu bi, yéen dinu teewlu saa su nekk rek, ñu leen koy wax ni leen dañu koo diggee te dañu koy def. Ñun ñoo ko wax, ñoo ne képp koo xamante ni rek àddu nga, daal di def li nga xamante ni moom moo di commentaire, ñu tudd saw tur, daal di laa joobe. Nag yéen ñi nga xamante ni kon yéen a ngi ñuy teewlu, képp ku ci bëgg di tudd dégg aw turam ci revue de presse bi rek, jàppal ne affaire bi du farfarloo, du mbokkoo ne damay bañ de, ndax am na ñoo xam ne naan faal faal ñi ko neex lay tudd. Damay déglu revue de presse bi comme ñëpp, waaye du ma dégg sama tur nii naa. Ah, léegi nag pour nga dégg saw tur, da ngay dugg rek nga commenté. Boo commenté rek ñu daal lay jaajëfal, joobe la, tudd saw tur, waaw, jox la sa wàcc, waaye kontaane la, jeex na. Parce que damay bañ, xam nga rek, bu fekkente ni damaa commencé di tudd ñoo xamante ni duñ commenté rek yu ni mel, boo ko commencé koo tuddul turam rek mën na ni ah, waaye diw mii de waroon na maa tudd de, waaye diw mii lan moo tax tudd ma nag? Ah, kon nag mi ngi noonu, ñu bégee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Nuyu bu baax a baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit, maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam, di biggee képp koo xamante ni yaa nga yeewoo ci Pirum Ndëri, fu waay mën a nekk rek ci Pirum Ndëri, jàppal ni ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay biggee, ñu ngi lay jox sa wàcc waay, di la kontaane. Waaw, di kontaan ci waa Gosaas, ñoom itam am nu seen fay de. Waa Gosaas, waaw, ñu ngi leen di biggee. Man dama koy faral di wax saa su nekk rek, nee naa leen ñaari dëkk yi dëkk yu ma fonk la. Waaw, dëkk yu ma fonk la. Xam nga di nit da ngay fonk sa cosaan. Pirum Ndëri, li tax ma fonk ko mooy dama fa juddoo nag. Waaw, ma fonk ko lool ndax juddoo ga ma fa juddoo. Waaye fii nga xamante ni moo di Gosaas, fa laa màgge, fa laa yaro. Foofu it da nga koy fonk cosaan lool. Lool la, nit da ngay fonk sa cosaan. Waaw kay waay, nit da ngay fonk sa cosaan. Maa la wax lii. Donc kon lii moo tax nag ma fonk nag ñaari dëkk yile, muy Gosaas ak fi nga xamante ni moom moo di Pirum Ndëri. Waaw kay bàyyi, di bëggee nag képp koo xamante ni yaa nga fa yeewoo, foo mën a nekk ci biir dëkk ba. Ca Gosaas maa nga lay nuyu, ca Pirum Ndëri maa nga lay nuyu, waaye Cees kaay gii tamit ñoom ñoo wane ndameel de. Ah, ñoom it kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, waaye itam di leen kontaane, di siyaar mboole seen cantaakoon, di leen wax ni mbaa yéen a ngi waajal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum 17 avril bi, Pointe à l'horizon, ñëpp a ngi koy waajal. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag gaañi, ñu lim rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo commenté, ndax dañ koo diggee nag fii moom ñaare nag ku fi diggee dara rek boo ko defut moom dina ne waa sa waay moom lu tax mu ni nii te deful lii. Ah, soxna Nogoy Guèye toj na Pirum Ndëri, soxna Nogoy Guèye toj na Pirum Ndëri. Wee tet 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 tet, ay cant gu neex ca paaral kay laay wax kay. Ah, ayca kon nag ñi commenté, ayca mi ngi noonu. Assane Faye, yow laa gis ca kaw, maa ngi lay nuyu. El Hadji Ngom maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbaye Kane maa ngi koy biggee. El Hadji Abdoulahad maa ngi koy biggee bu baax a baax. Naam Diop di biggee bu baax a baax. Pulo sama xarit la. Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Papa Diop sama xarit la. Binta Sarr maa ngi koy nuyu. El Hadj Sakho maa ngi koy biggee. Mamadou Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Saliou Sila sama xarit la. Keba Dia ca commentaire yi. Dame Kunta di biggee. Cheikh Wade di biggee bu baax a baax. Cheikh Omar Diop di biggee. Sam Seck ma biggee Guèye maa ngi koy biggee bu baax a baax. Baye Modou Yadd maa ngi koy biggee. Modou Lay bi 1 ak 2 yëpp biggee naa leen. Michel Tine maa ngi koy biggee bu baax a baax. Borom monument jàmbaar sama xarit, borom Thiès, maa ngi biggee bu baax a baax. Hélène Diouf, ah, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di biggee bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, di leen kontaane. Waaw, di leen kontaane. Maodo Kane maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mamadou Baye Diagne maa ngi koy nuyu, sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Moustapha Fall Ndiaga Yaram Fall Maam Jaara, maa ngi koy bigge bu baax a baax, di ko jox wàcc waaye di bigge bu baax a baax Mamadou Sow Diaw, sama xarit la, ku ne xam ne ni man ak moom du tey. Ayca, kooku mooy borom waajur Touba Gueye. Mbokk yi, Jabel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ana Ndeela, maa ngi bigge képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel, di bigge waa Thiès Info gi yëpp, comme ni ma ko waxee démb. Jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Ousseynou Diouf nag yëkkati na ay kàddu yu am solo nag, jagleel ko réew mi, ñaan jàmm ak salaam ci réew mi, askanu sunu gaal. Loolu nag mu nekk lu am solo. Ayca, kon nag ñu jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay, mbokk yi, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf.